Sëriñ Touba dafa mujj di def loxo bi, di dóor loxo bi ci suuf, naan sëñ Mor Absa Jatara, bis pénc sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon alxuraan, gàcce googu dara jaru ko. Sëñ Touba nee na gàcce yi sa doom ne la lu tax jàngaloo ma woon alxuraan, ah te bu boobaa kat dina la ne jàngal nga ma ba ma agrégé, jàngal nga ma ba ma doon docteur en management, toppatoo nga ma, di ma jëndali kaye, di ma toppatoo, lu ne nga defal ma ko.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi teewlu seen YouTube bii di Bichri People TV, ñoo ngi leen di nuyu, leen jox seen wàccuwaay, ñaan Yàlla na leen suñu kàddu fekk ci jàmm, barakati Cheikhana al Xadim. Kon tey ñu ñëwoon bëggoon a fàttali suñu bopp, fàttali mbokk yi ñuy dégg ci àdduna bi fépp fu ñu mën a nekk, muy lu am solo loo xam ne xëy na dañ koy faral, mën naam dañ koy xaw a fàtte wala bokk ñu ñàkk a bàyyi xel, te mu nekk lu am solo, ndax boo xoolee day mel ne lislaam bàyyiwul dara wala boog lu bari indi na ko. Kon loolu jullit bi danga war a xam, te xam ne lislaam lépp xewal la ci ab jullit. Waaw, lislaam lépp xewal la ci ab jullit, waaw, ci kaw bu ko xamee. Kon tey mbokk yi ñu ñëwoon bëggoon a waxtaan ak yéen ci benn tomb boo xam ne lu am solo la, te tomb bi mooy booy dugg ci wana lan ngay wax ak boo génnee lan nga war a wax. Boo ñu ñëw ci loolu, ñu bëggoon a ñëw comme que occasion la ñu fàttaliku waale wala boog ñu nuyu waale tey siyaarale njabootu maam Cerno Birahim mi nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci yoon murit. Yaakaar naa kenn du ko présenté kenn. Waaw, doy na rek ci présenté kan mooy maam Cerno Ibrahima Faty. Nga ne bi Serigne Touba di dem ci géej gi moom la dénkoon yoon wi. Waaw, moom la dénkoon yoon wi. Kon loolu rek yaakaar naa doy na sëkk ci garaat, doy na sëkk ci présentation boo dee présenté. Kon mu mel ne dañoo jublu bis bu mag, bis bu màgg ci lislaam, rawatina ci yoon murit. Waaw, ndax yoon murit moom macha Allah daal, te muy nisfu Saabaan. Xam ngeen nisfu Saabaan mbokk yi, am na yu am solo yu ci am. Waaw, xëy na duñ ci guddal, dañ koy junj naan rek jàll, waaye ndax loolu lu tax ñu jóg, li ñu ciy tax a jóg mooy maam Cerno Ibrahima Faty mi nga xam ne moom lañ ciy fàttaliku. Waaye nisfu Saabaan moom njariñ ñi ci nekk ñëpp, jullit ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal ko mboolem jullit barkat Seexul Xadiim. Ginnaaw loolu ñu ñëwoon ngir di siyaaraan mboolem njabootu maam Cerno Ibrahima Faty yi nga xam ne ñi di ko jiital ci di jiital ci siyaar boobu Cheikh Mamadou Muntaqa, mu tegal ñu ko ci loxol murit yëpp, waaye di jël nuyoo bi nga xam ne moom lañu teg ci waa kër maam Cerno Ibrahima Faty di ko teg ci loxol xalifa général ba di Serigne Bassirou Anta Niang, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te bàyyi ko fi ba lim naa liggéeyal maam Cerno lépp, Yàlla may ko kattan ba mu ko mën a àggalee barkat Seexul Xadim. Ci noonu lañuy jaar di siyaar képp kuy suñu wóllare rek te nekk fa Daaru, ñu ngi lay siyaar ci màggal gi, di la wax ne buñ leen fàtte benn yoon, di ñaan lépp luñ fa def rek ci Istixfaar, lépp lu mën a doon, yàlla na ko Yàlla nangu te jotale yool bi Cheikh Ibrahima Fati. Di noonu lañuy jaaree tamit di siyaar. Kenn ko ne xam ne bisub Cheikh Ahmadou Fadiama bi tamit dafa tombeeg boobu la bis muy màggalu Daaru Muxti yi. Ci noonu lañuy jaar di siyaarewaat jabootu Cheikh Ahmadou Fadiama gépp. Doy na présentation rek ci Cheikh Ahmadou Fadiama, ñu ne Serigne Touba, wala boog nee nañ Serigne Touba daan na ko wax wàcc naa la ci, wala boog waxoon na ko wàcc naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal. Kon ku dem ba Serigne Touba naan ma naan la dema ñaanal, loolu rek doy na présentation. Kon loolu ci lañuy jaar nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama, di ko siyaar bu baax ci màggal gi, di ci siyaar wàlle mbooleem jabootu Cheikh Ahmadou Fadiama gépp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di leen ñaanal lépp lu ñu def ci màggal gi rek, Yàlla na Yàlla jotali yool bi Cheikh Ahmadou Fadiama ak njabootam nga xam ne ñoo nekk ci barsàqul Muhammadiya, barkat Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñuy ñaan képp koo xam ne mi ngi ñëw ci yooyu la màggal, mu ñëw te indaay yéene ju sell, ndax boo ñëwee ci bis yu mel noonu indaay yéene ju sell, doo fa ñaan rek Yàlla mën na la ko defal. Waaw, ndax gaa yu baax yi buñ leen ni fàttaliku yërmande Yàlla day wàcc. Waaw, wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Kon képp kuy ñëw rek da nga am yéene ju sell te fas ne yow mii kat lu baax moo la yëkkati. Waaw, te it di ñaaxal safoo yi bu baax ñu daw ndànk di dal ndànk. Waaw, ndax ay nit boo leen yabee lu mën a xew war ngaa mën a def ndànk, ndax yoon ni moom boo doon raam sax lu mu yàgg-yàgg di nga àgg. Kon nag yàkkamte yooyu yëpp jëru ko, di leen ko ñaan, di leen ko yalwaan, ñu def ndànk rek dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, barkat Seexul Xadim. Kon mbokk yi, ci noonu lañuy jaaree ñëw ci li ñu tax a jóg ci émission bi, te mooy booy dugg ci salle bi lan nga war a wax ak boo génnee lan nga war a wax. Booy dugg dangay ñaan Yàlla mu musal la, maanaam yow Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaan yu góor yi ak seytaan yu jigéen yi. Ndax mbokk yi, xam ngeen ne wana bërëbu sobe la boo xam ne seytaane yi dañ fay bëri, wala bokk na ci liñ gën a bëgg. Moo tax booy dugg ñuy sàkku ci yow, wala bokk ñuy wax ne dangay muslu ci seytaane yi, ñaan Yàlla mu musal la ci seytaan yu góor yi nekk ci wana wi ak seytaan yu jigéen yi nekk ci wana wi. Bu loolu weesoo, boo demee ba génn nga ne yow Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, maa ngi ñaan sa njéggal. Waaw, maa ngi sàkku sa njéggal, maa ngi ñaan sa njéggal, maa ngi ñaan nga jéggal ma. Waaw, xam naa photo bi dina gën a leer boo defee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngkat arab yi ak ñi nga xam ne tamit xëy na seen arab soriwut lool, boo defee ci wolof yi moo leen gën a arrangé. Waaw, incha Allah. Léegi boo demee ba toog nga ne yow Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay sant mboolem xeeti cant yépp, ndax kat li nga xam ne moo nekkoon sobe ci man dañal nga ko. Waaw, fi mu doon ni maa ngi ci jàmm ba ma mën a am jàmm. Kon mbokk yi, li ma leen waxoon ci ginnaaw di ñëwaat rek, lislaam lépp xewal la, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wax ne lépp lu jub ci wax ji rek ci Yàlla la bàyyi ko, lépp lu ci dëng rek xamal ne jëmm ju ñàkk solo ji doon wax ci moom la. Di taxaw teg foofu suñu kàddu, wala boog di taxaw foofu ba beneen yoon, di wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, barakat Seexul Xadim. Yàlla nañ fi dellusiwaat ci jàmm ak salaam.